Ngagne, yow kàddu yi Pathé Sène yëkkati, yow lan nga ci xalaat?
Daf ma bett, man dama ne woon du ma wax ci ay waxam.
Lan moo tax nga ni doo wax si ay waxam? Wala da nga koo ragal?
Intéressé wu ma.
Mais Serigne Ngagne, yow lan moo tax intéressé wu la? Kon xanaa Pathé Sène du artiste?
Parce que bokkuñu école maak moom, bokkuñu classe maak moom. Xam nga ni di nga bokk ak moom école, du ngeen bokk classe, mais moom bokkuñu école, bokkuñu classe.
Kon moom Pathé Sène bi moom ban classe la war a def moom?
Ay GM3 yooyu noonu quoi.
Pourtant moom Pathé Sène de ba léegi mi ngi créé émission di wax.
Yemale ko ak xaj yi wax ci mbedd mi.
Mais mbëkk faale, est-ce que yaa ngi dégg Pathé Sène li muy wax?
Waaye ci ma merde laa la wax.
Du samay wax de, mais Pathé Sène nee na moom mbetteel zéro.
Xool moom Pathé Sène ba xam lan la def ci aar.
Mais non, Serigne Ngagne, dafa mel ni Pathé Sène mii dafa am expérience ci série.
Gën a tuuti ci mbetteel moo ëpp Pathé Sène expérience.
Dëgg rek def yàlla.
Mais man su ma déggee fa Pathé Sène di waxee, da leen a bëgg a teg ci code.
Moo ñu wax li ñuy def ak lu ñu dul def.
Pathé Sène nee na premier épisode nice, deuxième épisode nice, troisième épisode nice, quatrième épisode moom zéro.
Pathé Sène waxul dëgg. Ñaw ndax ku ne xam na ni production li ci gën a jafe mooy nga def sa première saison.
Mais loolu moom ku deful cinéma sax xam nga loolu.
Sama ay wax du ma ko nëbb.
Ok, mais Serigne Ngagne, demal nga jël pause, ñun ñu continuer.
C'est facile. Loolu rek la mu situation yi de.
Mais jógee man waxuma ak yow de, Pathé laay waxal.
Astafurlah.
Yow jógee lii noo ko mën a waxee?
Bàyyi ma waa yow. Kii dama ko gën a.
Mais jóge yow may ma rek, ndax situation bi bu ma ko réglé wul xam-xam réglé ko ci kii.
Yow kon yow xamoo mbëlëgër yow. Yow xamoo mbëlëgër. Man noonu lay génne sama stress.
Léegi yow kon Pathé Sène ci lan ngay wax?
Ma wax ci scénario.
Léegi yow Pathé Sène kon ci lan ngay wax?
La composition du cadrage.
Ay.
Ok, kon yow bala ngaa dem yow xaaral ñu cadré la ba xam.
Ay waay, lii yàlla bu ko yàlla validé.
Mais non, lii baaxul. Man daal bala ngaa digle càngaay dafa war a fekk nga set wicc, ndax gis nga lii dara baaxu ci, ndax ku nekk.
Def nga luñ la yedde.
Lan moo tax Sénégal am 105 séries, Pathé Sène ngàpp mettee rek ne du ko ba.
Dafa bari ci ay série.
Mais yow Pathé, ba léegi wax ji ngay wax dafa leerul, yow ci lan ngay wax?
Image, teinte, décor.
Dëgg waaye day soob rek.
Waaye ci ma merde laa la wax.
Tout série bi, la série est trop chaude.
Dans ton cul, connard, ferme ta gueule.
Saan mënulul boppam.
Mais Pathé bi moom est-ce que nit la? Mais Pathé bi moom fit wee rëy, est-ce que waxul ci technique?
Ci technique warul wax ci technique parce que xamul dara ci technique.
Maquillage, y a presque rien qui va.
Waay yow, ban façon nit la?
Waa Pathé moom lan la xam ci bu xees beeg bu ñuul bi bay commande?
Pathé Sène lan la xam ci maquillage moom?
Mais Père Diox, il est temps nga wax sa copain, ndax jël na de, kii dafa mel dafa màndi.
Damaa defe ne am na lu ne ci ginnaaw.
Ba xam li ma yor ci ay anecdote.
Déjà fauteuil yu Madione, fauteuil yu Serigne Ngagne, bah coussin yi dañ ko arrangé waat tuuti, tu vois, que ce soit plus joli. Mais là déjà teinte bi, couleur bi, xaw ma ban effet lañ ci def.
Eh, loolu sa yoon nekku ci.
Mais Pathé moom léegi day buuse ay fauteuil wala day commentaire yi fauteuil? Te man li ma jaaxal réew mi, ku warul wax rek mooy wax.
Mal placé pour mu wax.
Non, man moom li ma naqari neexuma quoi, émission bi dama ko àggale tey. Bu ko defee Père Serigne Ngagne tàggatool ñu dem.
Vraiment yow chapeau ci kaw ci kanam.
Ok mon père, chapeau à toi aussi. Di wax waa Mbetteel yëpp courage. Ok sama gars.